Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Dama nañ la.
Bilaay, léegi rek ñaanal leen nu. Ma ne ko léegi rek ñaanal leen nu.
Yow nag kenn du la laaj loo bokk ak Aïda Samb, ndax ngay bàjjanam. Ñu bëggoon xam rek tey noo gisee bés bi.
Li nga ma wax nii, sama karaw bopp yi sax a ngi taxaw, barke Serigne Touba. Aïda damaa bokk ak moom baay, ba pare bokk ak yaayam baay. Ku ne xam na Samba Jabare ak Aman Ndiaye Samba, sama papa ji ma jur, ñoo bokk benn baay, seen ñoo bokk seen maam yi bokk ndey ak baay. Fat Sim di yaayi Aïda Samb jël doomam ji topp ci Aïda Samb, yëkkati ko ne ma may naa la ko ngay ndeyam. Yàlla weddi nag tey bés bii bu nu sañoon tey sunu mag ji day teew. Te li ma lay xamal de lenn la, Aïda Samb ku ko takk am nga jabar, ndax ndeyam sëykat la. Ba muy dikk ci kër ga fa la ma fekk, te booba xale bu ndaw la, mi ngi jóge lycée Ahmed Fall am bagam, ñu indi ko mu jàng see fii école normale d'enseignement féminin technique bi nekk Barachois. Keroog ba faat si njëkkee génn non fonctionnaire, ña ngi ko affecté Fandème. Muy sëykat nag, baayam nekkoon éducatrice, éducateur, yaayam nekk éducatrice. Mu juddoo ci ëtt nag, di xale boo xam ne dafa fekk lépp nu yab ko, te musut a gis ndeyam ak baayam jote, musut a gis ndeyam fay, musut a gis ndeyam kalaame, musunoo dégg faat si ak jëkkëram. Mu jël nag ay doomam boole leen, suude leen, ñu doon benn. Dem na yomal xayaam, mais ay doomam duñ masa reyante, kenn du leen masa atte. Caama Sàmb nag mooy taaw, njëkk a juddu, njëkk a baax, uuf ay rakkam. Man tey jii damay ñaanal Aïda rek, sëyam bi yàlla na ci Yàlla teg loxo, sëyam bi yàlla na ko Yàlla barkeelal, Yàlla may ko ci njaboot gu barkeel. Xale la boo xam ne lekku dara bàyyi mbokkam, ku mu ku lu ku takk ci moom teral na la.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu.